Waaw, El Hadj Malick.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Macha Allah.
Baye Jili.
Waaw.
Man li ma bëgg njëkk a laaj mooy.
Waaw.
Coupe d'Afrique bi ñaata lañ ci war a am? Ku ko gagné ñaata ngay am?
Waaw, 2 milliards et quelque.
Ah.
2 milliards ay 800 et poussière.
Moom ngay am.
Waaw, 3 milliards yu manqué.
Soo ko gagné.
Waaw.
Waaw, Baye Jili.
Waaw.
Man léegi comme 2 milliards, 3 milliards yu manqué, nan ko def 3 milliards rek, bañ a sonn ci moyen bee calcul bi. Bon, ñu def ko 3 milliards. Léegi ñoom ba ñuy dem Coupe d'Afrique ak li ñu financé ci Coupe d'Afrique, loola ñaata la?
Waaw, xaalis bu bëri la de.
Ak léegi bi ñu ñibbisee nanu calcul tam ñaata lañ leen jox nii. Waaye li ñu leen jox sax mën nañ ko bañ a calculer, comme xaalisu Macky Sall la leen Macky Sall may. Comme moom la xaalisu Macky Sall la ak i terrain moom la leen may, moo ko moom. Loolu moom jarul ñu koy calculer, jarul ñu ci discuter. Bu dee moo ko moom laa wax nag. Moo ko moom de.
Waaw, maa lay déglu bu baax.
Ma ne moo ko moom wala réew mee ko moom?
Ah, est-ce que doo xaalisu réew mi?
Ah déet, bu dee xaalisu réew mi moom waruñu koo tudde ne Macky Sall jox na leen nangam, waruñu ko koo tudde. Bu dee xaalisu réew mi la laa wax. Su dee nag moom li mu joxe 2 milliards, xam nga dafa mel ne man dégg li ma dégg ci journal yi, xam nga tam ñoom seen te yéen seeni mbir yéen itam da ngeen di junj rek, du leer lu bëri. Li ma dégg dafa mel ne dañu ne ñi àndoon ak équipe bi ñëpp ñooy am ci xaalis bi, am ci terrain yi.
Encadrement bi, waaw.
Te yaakaar naa démb bu ma juumul li ñu takkal ay médaille mat nañu 50. 50 yooyu rek ci seen xaalis boo ko limee munu mën a calcul, waaye defe naa daal ay 2 milliards 500 millions dana ko mat. Waaw, léegi nag boo ci boolee ñu booleel leen ci daggal leen ñaari dëkk. Léegi ñun lan la ñu am ci Coupe d'Afrique bi? Ñun dañ cee perte de. Dafa mel ne nooraani golo ga moo nu dal. Yor juróomi dërëm jënde ko findi, bu xëyee wuti gattax ñëw sàkket jaayaat juróom te ne nooraan maa ngi dox.
Ah, Coupe d'Afrique moom équipe boo gagné perte, da ngaa perte. Ba mu dalee nekk Coupe d'Afrique ba léegi.
Waaw.
Équipe bu ko gagné ci wàllum xaalis.
Waaw.
Da ngaa perte. Maanaam muy Algérie, muy Sénégal, muy Égypte, ku man di doon rek soo ko gañee ak nga ñàkk koo gañee da ngaa perte. Xam naa ne nag mbirum xaalis xam naa ne dafa taxul ñu organiser ko. Waaye bu dee mbirum xaalis tax ñu organiser ko moom xam naa ne juum nañu, ndax ku ko gañee perte, ku ko gañewul tamit perte.
Waaw, léegi nag kon lan lay jëriñ moom? Comme pertement lay jur, lu mu jëriñ?
Waaw, Coupe d'Afrique bi waaw, ku sa dem rek perte nga de presque. Boo demee rek boo gañee perte, boo gañul perte.
Man am na tam beneen laaj bu ma bëgg a laaj. Dama xamul lu xew. Am na ñuy football ñooñu ci tefes yi, waxoon naa leen bërki démb. Su ma juumul juróomi yoon wala ñeenti yoon indi nañ ko Coupe d'Afrique. Wala déet?
Ah, andi nañ fi ay coupe yu bari de.
Bu mujj bii laa dégg ne président dalal ne leen xaw ma ko ne ñu jox la 10 million. Waaw, ba basket kat yi kaddu googu ñu àbb jox ko Macky Sall. Abdou Diouf moo ko waxoon. Kaddu Abdou Diouf la. Te ci basket kat yi la ko yëkkati woon, ku def lu rëy am lu rëy. Moom moo waxoon kàddu googu def loola. Man daal man dëgg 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 daal man daal jaaxle naa boo bëggee dégg dëgg. Boo bëggee dégg pertement bi daal vraiment rëy na. Ba pare ñun man askan wi lan moo ci suñu wàll, ba pare ñu roofal nu yokkom suukar ci biir. Ah waay, bàyyi jili bàyyi jili bàyyi jili lii xamuñu fu ñu jëm de.
Ah, en tout cas dama ngi noonu.
Ah non, bàyyi jili nag bu dee dëgg dong la ñuy wax. Li Macky Sall joxe bari na, bu dee moo ko moom laa, bu dee moo ko moom nag bariwul, waaye bu dee xaalisu réew mi la daal moom waru ko woon a defee nii. Jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj Malick, ma ngi noonu ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Yéen a ngi déglu rajo réew mi FM, kàddu réew mi. Li ñuy waxtaane mooy prime yi ñuy jox gaynde yi, lan moo ci seen xalaat? Ndax kenn ku nekk ak encadrement yi bi, encadrement bi jox nañ leen 50 millions, ku ne ñu daggal ko ñaari pàkk ci Ndakaaru ak sa Diamniadio. Lan moo ci seen xalaat? Beneen bi mooy waa ASRED, mooy kuréel gi xeexal ak di ñaxtul ñu nekk ci kaso yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw, ku baax, ñoo ngi ziar.
Ça va, na nga def?
Waaw, ñoo ngi sant yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, damay leb tur bi.
Waaw, macha Allah.
Baye Djili.
Waaw.
Xam nga mbiru Macky Sall.
Nit ñi sonn nañ ci trop. Macky Sall daal sonal na gaa ñi quoi. Ñoom bu ñu tuddul Macky Sall benn bés rek bu ñu am jàmm. Macky Sall bu defee jox leen xaalis 50 millions ak terrain. Ñu ne dafa bëri. Bu leen joxul ñu ne lu tax joxu leen. Donc on comprend plus quoi li nit ñi bëgg lan la. Maanaam ñun gagné nañ coupe bi. Mais macha Allah, coupe bi am na alal buy dugg ci réew mi.
Jërëjëf mbokk moomu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Dafa dagg. Lan mooy seen xalaat ci prime yi ñu jox gaynde yi, 50 millions ak ñaari terrain, benn si Dakar, benn si Diamniadio? Lan moo ci seen xalaat? Beneen bi tamit, waa ASRED nee nañu ñoom comme fête bi dafa neex, ñëpp ngi soobu ci fête bi, dañoo bëgg président Macky Sall def benn grâce présidentielle spéciale ñi nekk ci kaso yi, maanaam ñu jéggal si lu toll ci 1000 personnes. Ñoom tim bu ko defee ñu mën a gis seen bopp ci coupe bi, ndax si supporters yi lañ bokkoon ñoom tim. Comme ñenn ñaa ngi si mbedd mi di furti furti, ñoom tim war nañu see gis seen bopp. Ah waaw, dëgg yàlla Bachir nag, comme sama classe gi ñoo woon si mbedd mi di furti furti, ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaso yi nekkoon di supporter garde pénitentiaire yi tamit fexe ñoom tim bañ doon seetaan seetaan ko amuk dal. Ah mais dañoo may sax férié kero ci feet lañ nekk di. Waaw, liggéey yow ba pare ñu fay la chômé payé, xam loolu lañ koy waxee. Waaw, moo tax ñoom tim nee nañ, waa ASRED nee nañ na Macky Sall jéggal 1000 personnes, bu ko defee xew yi gën a neex, su dee xew yi jeexul sax.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Suñu jili.
Waaw Diop, na ngay xidma?
Ça va, ñu ngi ziar de ba lépp jàmm.
Waaw, ñoo ngi sant yàlla tey góorgóorlu.
Waaw, alors di félicité waat Sénégalais yëpp rek, di félicité Lions yëpp. Ñëpp daal.
Macha Allah.
Waaw, di wax ne aussi xam nga prime kenn bañu ko, mais prime da ngay xool situation dëkk bi ba teg ba dëkk lu mu tolloon. Kenn bañul leen dara. Parce que fii xam nga Italie moo jël coupe d'Europe bi passé. Coupe d'Europe bi passé, UEFA jox na leen 28 millions d'euros. 28 millions 500 d'euros la leen jox. Waaw, ñu jox joueurs yi ku nekk 250 000 euros. Donc ñoom fédération européenne UEFA bi jox na leen xaalis bu bari, c'est des milliards. Bon, comme ni ma déggee ñu ne ñun daanaka matul 3 milliards liñ ci jël, liñ ci jot par rapport liñ ci frais. Donc ak situation dëkk bi ni mu tolloo, man li ma jaaxal, jox la terrain 200 mètres carrés Dakar, bëgg la joxaat terrain 500 mètres carrés à Diamniadio. Waaw, mais loolu doyul waar. En tout cas bon, man day ñaanuma leen dara, sama xalaat laay wax ne en tant que Sénégal, mais yaakaar naa ni loolu moom doy na waar. Bu ñu leen joxee 50 millions yi, benn terrain 200 mètres carrés doy, mais 500 mètres carrés à Diamniadio pour la am na fi ñoo xam ne indi nañ fi coupe te mosu leen jox lu toll noonu. Te mais aussi jot nañ coupe bi, c'est bien, moom lañ doon ñaan yàlla, mais ça ne règle pas le problème des Sénégalais. Situation sénégalais yi, coono bi ñu nekkee, ah njàng mi, problème njàng maa ngi nii. Si li enseignants yi laaj ba léegi, gouvernement bi ñaanal leen pour jox leen ko, wala mu toog ak ñoom sax ba waxtaan ak ñoom waxtaan bu sérieux ba xale suñu doom yi jàng. Y a eu combien de morts actuellement nii yoo xam ne football bi moo ko indi? Y a eu combien de morts yoo xam ne seen discours yi kenn dégguma kenn ku tuddalee morts sax? Y a combien de blessés? Vraiment loolu war nañ ko xoolaat. Dëkk bu toog bu nekk da ngay xool sa niveau de vie ak fi sa doole toll. Booy def ay prime nga def lu tolloog lu méngoog loolu. Bu ko defee ñëpp dañu xam ne li yennu na maana. Mais joxe 50 millions ba pare 200 mètres carrés à Dakar, 500 mètres carrés à Diamniadio, pourquoi? Man ne loolu ànduma ci moom en tant que Sénégal. Ku mu neex na nga wax ma lu nekk, mais man en tant que Sénégal ànduma ci loolu. Waaw, ku mu neex na nga wax lu la neex, da ngaa soxla, da ngaa ñaan ak kenn xamul lu leen neex wax lu leen neex, mais man ànduma ci. Faut pas que qu'on politise des choses, bëgg a profiter de situation boo xamante ne ah nit ñi sonn nañu, yokk nañ denrée de première nécessité, xale yaa ngi ni amuñu liggéey, te xool coono biñ ci daj. 2 jours ñu def ay mobilisation di dem di teeru ji gaynde yi dem démb place de la République, te xale yi ci bari amuñu liggéey, amuñu dara, seen avenir fi nekk ñu nekk en jeu, kenn xamul seen ëllëg. On manque des infrastructures yoo xamante ne tey football bi mënoon na ko absorber ak athlétisme rek lépp, mais amuñu infrastructure bu baax boo xam mën nañ sax organiser coupe d'Afrique comme ni ma ko waxee woon léegi. Boo demee dans les régions amul stade, amul dara, amul benn infrastructure. Loolu war nañ ci liggéey, xalaat xale yi seen avenir, mais faut pas que ñu def loo xamante ne sa waay boo xoolee ñun suñu situation kenn ñaanawu leen ko, ah yàlla yelloon nañ ko, mais nag nañu xool li nga xam ne tolloon nag suñu Jafe-jafe àdduna bi ak jamono bi fi ñu toll nii. Kenn iñaanewu leen ko nag wala kenn yéenewu leen ko nag, mais nag nañuy def loo xam ne ku ko dégg na xam ne lii jaadu na. Wax dëgg yàlla, man terrain 500 mètres carrés à Diamniadio, man vraiment jaaxal na ma quoi. Xaw ma nag lan moo la ko ci ginnaaw. Maa ngi jégalu moom frère.
Ah, jërëjëf Diop Italie, ñu koy jaajëfal. Mbokk, yéen a ngi ci rajo Rewmi FM. Li ñuy waxtaane mooy prime yi nga xam ne jox nañu ko gaynde yi, 50 millions ak encadrement bi, ñoom tim ñaari terrain, benn Ndakaaru, benn sa Diamniadio. Ñenn ñi dañoo jàpp ne loole nag dafa daal di ëpp, ñi si des tamit jàpp ne yeyoo nañu ko, ndax ku def lu rëy am lu rëy, comme ni ñu koy waxee. Lan moo ci seen xalaat ci wàll woowu? Beneen ponk bi tamit mooy kuréel gi di ASRED di xeexal ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi. Ñoom itam sàkku nañ ci njiitu réew mi di Macky Sall mu gracier lu toll ci 1000 ñu nekk ci détenu yi, ndax ñoom tamit ñu mën a bokk ci fête gi. Am na ko ne ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, jële borom Bagdad.
Waaw, madame Fall, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, di ziar ñuy déglu rajo bi yëpp. El Bachir Diop moomu génn, maa ngi soog a jàpp rajo bi nag, xam naa ñu jiitu aussi nuyu naa leen. Waaw, di wax rek ni ndokkale xale Sénégal, ndokkale équipe nationale ci Sénégal bi joué ba gagné coupe bi. Mais man nag damay gën a appesantiru ci xale Sénégal yi nga xam ne pendant 2 jours ñu ngi ci mbedd mi. Waaw, ñu ngi fu ne, lekkuñu, naanuñu. Yaa ngi may dégg ji?
Maa ngi dégg baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di ndokkale bu baax a baax, te xam ni sol maillot national, c'est un privilège. Waaw, aw askan di 7 millions nangam ci ay jeunes, ñu jël leen yéen, tànn leen ci xawma ñaata, ne leen yéenay sol drapeau bi, loolu privilège la. Yéen ngeen war ko soppali, def ko un sacerdoce, def ni lii dañ ci war a rey suñu bopp ba dee. Donc man, pour man, coupe bi dañ ko war a njukkeele xale Sénégal yi nga xam ne ñoo supporté, te y a pas de mea culpa ci seen, c'est-à-dire genre ay Aliou Cissé jéggalu amu fi, parce que lii ngeen bëggoon. Xale yi lii la ñu bëggoon. Waaw, ñi nekkoon ci mbedd mi, bu doon 170 yi doon nañ critiquer équipe bi, ku naan la sangul sa taar la bëgg. Waaw, xale yi critiquer wuñu, journalistes yi, chroniqueurs yi, analystes yi critiquer wuñu Aliou Cissé institut personnel, parce que nit ki la ñu bëggul. Dañuy critiquer parce que dafa am lu ñu bëgg, parce que far dafa metti, supporter dafa metti. Yor lu ñëpp bokk ci boppam moo metti. Quand on dit national, dafa rëy, mooy lu mel ni état rek nga yor gafaka réew, nit ñi foog dinañ ci wax, foog dinañu critiquer. Noonu lañ ko war a jàppee, te je pense que ils l'ont compris, parce que man li ma jot a dégg ay ku mel ni Cheikh Tidiane Gomis, nga xam ni dañ doon dal critiquer, ma dégg ko mu ni Aliou Cissé changé na, mi ngi wax ak presse bi, mi ngi changé comportement, mi ngi nii. Loolu kay, loolu la critique di jariñ. Kon loolu moo tax ñu am lii tey. Faut pas que ñu ne kon dañ ko doon critiquer, ñi ko doon critiquer di am lu ñuy rëccu. Déedéet, làbbali leen, parce que ku yor lu ñëpp moom, faaw ñëpp dinañ ci am seen kàddu. Waaw. Léegi nag prime yi dégg naa ko, loolu lépp baax na, mais man li ma gën a gëm ni mooy prime bi li am solo mooy tertu bi ñu leen tertu, raaye réew bi bi ñu leen tappal, parce que xale Sénégal yi nekkoon ci mbedd mi kat, gëm naa ni ma leen gisee ferveur bi ñu àndal, ñenn ñi nekk yéeg ca kaw garab toog fa takku sànn ba 1 heure du matin di xaar gaynde yi pour kii leen jaajëfal leen. Ñooñu kuñ ci ne woon solal maillot bi dem ci terrain bi, di nga rey sa bopp ci terrain bi. Waaw, parce que nag loolooy li ne. Waaw, dañoo bëgg seen réew, wane nañ ko. Kon nag xale Sénégal yooyu nga xam ne pendant 2 jours ñu ngi ci mbedd yi, kenn déggul bitig bu ñu toj, kenn déggul ku ñu fuqati, kenn déggul def dara, nañ leen di bàyyi xel. Bis bu ñu nee seen xol dafa tàng, bis bu ñu nee dañoo mer, ñu ne ay la yéwén, bu ñu bëggee de dañ koy wane te du ñu toj, du ñu yàq. Kon nag suñu meree, bu ñu xaar mukk ñu toj, nañ leen déglu. Jàngat boobu lañ ci war a def. Pourquoi cette jeunesse là est sortie en masse, génn fees ci mbedd yi Sénégal yépp, te kenn déggul fu ñu def ñaawteef, yenn ci àll bi xiif mar def ñu dara, waaye sentiruñu ko. Man li ma doon xaar du sax ay état di jël ci budget di génn ay milliards di ko séddale, mais dama doon xaar les capitaines d'industrie wala ñeneen ak ñeneen ñu ne tey de nit ñaa ngi ci mbedd mi, nañu jënd ay camions yu ndox yëpp di fekk xale yi fi ñu nekk diñu ko séddale, nañu jënd ay sandwich, nañu fekk xale yi. Ñëpp duñu mën a daj, waaye su boobaa man loolu laa doon xaar.
Et puis le retour, parce que man keroog bi may seetaan ba ci guddi 1 heure ba bis bi duggee biir palais laa gis caméra RTS bi pare na ci mbedd mi, parce que man loolu laa doon xaar, ñi fi nekk nag ñu ñuy def ba ñibbi, alors que xam nañ ni transport en masse amu fi, ay métro amu fi, ay dara amu fi. Comment ils ont fait pour retourner chez eux? Ñooñu kon tepp nañ, pare nañ ci ñoom, jeex na. Nañ ci jàngat bu baax a baax a baax. Ñii nekk ci ginnaaw, ñii di puus, muy xale yi jàng lañu bëgg, seen waajur xëy jox leen lu ñu ndekkee, loolu la ñu bëgg. Feebar mën a faju, loolu la ñu bëgg. Bu ñu leen di bàyyeete ba seen xol yi di tàng ba ñuy am lu ñuy def, saa yu ñu ne am na lu leen metti, nañ leen déglu. Waaw, man de ñoom laa ko jagleele bu baax a baax. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Naan leen gàcce ngalaama, jërëjëf.
Macha Allah. Waaw, sëñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Suñ ji li delloo nañ ziar, mu Yàlla nangu ziar. Kontaan nañ si teemu tey yi. Waaw, ngay njëkki moom moo di effectivement fii soxna soosu daanele fa laay tàmbale. Effectivement man dama doon séntu effectivement bu xale yi ñëwee fi, bu ñu leen teer, bi ñu teeroo équipe nationale bi nii, ñu mën a organiser seen dellu. Waaw, parce que defe naa ne kii bu mel ni Dakar Dem Dikk waroon nañu mën a organiser kii bu même transporter nit ñi gratuitement, man bu nekk gratuitement ba mu teg ci bourse à leur disposition. Leneen li mu critiqué itam moom moo di affaire jamonoy corona la ñu nekk, mais bi même médecin bi chargé organisation waxul dara si itam takku masque, wala ministre de la santé waroon nañ si wax itam, parce que ak mu mënti dem, Yàlla nañu Yàlla musal yëf yi yem fi, dara bañ ci xew, wante loolu point la boo xam ne waroon nañ si mën a wax. Waaw, xale yi takk leen yi masque, parce que bu yàggee autorité yeeg joueurs yu bari takk nañu masque, wante public bi yëpp wane mën nga ne 99% yi takkuñu masque. Yàlla nañu Yàlla musal, dañuy rafet njort rek.
Amiin.
Waaw, loolu moom mooy point bi boobu. Quant à prime yi nag, moom prime yi man je trouve que ëppul. Damay wax li tax ma wax ko ëppul, parce que boo koy xool ne dama xam ne itam boo koy seet joueurs yi ñu ko jox, ñi si ëpp soxlawuñ ko, amuñ si soxla. 50 millions yi ñu leen jox, joueurs yi si ëpp, boo jëlee 90% joueurs yi soxlawuñ ko, ils gagnent beaucoup plus que la xaalis bi taxuloon ñu dem. Waaw, te dëgg la nag, effectivement mbir mi kenn organisé ko pour si gagner. Waaw, parce que li nga si investir moo ëpp, investir nañu 5 millions pour gagner si moins de 3 millions, d'accord. Mais loolu taxul ñu dem, li taxoon ñu dem mais gis nañ ko, mbégte mi am si réew mi ak si àddina bi masul am si dëkk bi. Loolu moo taxoon ñu dem, loolu tax ñu dem nag. Honneur boobu ñu def ak joueurs yi, nee naa joueurs yi ku am chance écrire page boo xam ne histoire du Sénégal masu fee am, bu loolu doyul motivation la leen du la doy. Ñoom gagné kii bi rek daf leen doy motivation ak contentement. Xaalis bi leen jox ak terrain beeg yooyu yëpp taxuloon ñu dem. Takkal leen médaille bi ko, je trouve que moom mooy signe symbolique bi nga xam ne moom doy na récompense. Waaw, loolu. Recevoir leen foofu dëkk bi yëpp, àddina bi yëpp gis nga décorer leen, doyoon na récompense. Liñ si teg nag, lépp luñ si teg dañ ko si teg rek, wante matu ko woon. Sama xalaatu bopp, sama matu ko woon. Waaw, jox nañ leen ko nag. Et puis li kii wax itam dëgg la, parce que day créer frustration, parce que xaalis boobu ñu leen jox effectivement 2 millions, 2 milliards 500 millions yooyu ñu séddale si 50 personnes yi, mais kooku dëgg-dëgg ak problème yi nekk si dëkk bi, enseignants yi nekk fii réglé woo seen problème, kii yi nekk fii réglé woo seen problème. Et puis terrain, je peux comprendre que maanaam 500 mètres, 500 mètres carrés Diamniadio, wante Ndakaaru fii foo fi mën a génne 200 mètres carrés pour 50 personnes, fan la? Buñ ko waxee bés buñ ko waxee coow ko coow tàmbali, parce que Ndakaaru daf fi amul place boobu. Man de boo gisuma ko fi. Man mii Ndakaar laa juddoo, fii laa yaroo, xam naa ne Ndakaaru fii ba fi léegi génne benn point rek fi am, soxla ñu koy tudd, ñëpp xam nañ ko. Waaw, mu di aéroport moom lañ fi. Waaw, xaw ma nag fu ñu ko gisee ñoom, fu ñu waree joxe loolu, wante loolu coow lay indi, coow lay indi si dëkk bi. Effectivement kii ma précédé wax na ko, loolu waroon nañ ko mën a éviter suñu football kat yi. Waaw, parce que ils n'ont pas demandé ça, ils n'ont pas demandé. Waaw, xëy na rafet njortu nag ak xol bu sedd moo tax ñu def ko. Et puis li wóor te wóor moom mooy kii wax na ko, mais Xam ne ah dégg naa Macky Sall milliardaire la, xaw ma nag xëy na ba mu jël ko si xaalisam, ko jëlee si xaalisam kooku boobu problème la, wante bu dee kii réew mi ne dëgg-dëgg c'était pas nécessaire. Waaw. Beneen point bi may mujj bi may daaneel mooy affaire détenu yi. Effectivement je trouve que détenu yi am nañ sañ-sañ boobu parce que ci jamono mbànneex la ñu nekkee, war nañ leen fàttaliku ñoom it. Mais nag damay xalaat ni bu ñu leen di fàttaliku itam buñ ci boole ñi nga xam ne dañu sàcc alalu réew mi, buñ ci boolee luxuskatu xaalis yi wala ñi nga xam ne dañ doon trafic de fonds bi yéeg, nañu segg bu baax ñan la ñuy gracier. Am na ñu bari ñu nekk ci kaso yi mérité nañu gracier parce que defuñu lu grave noonu ba ñu war leen fa téye. Du reykat yi, du violeur yi, du ñeneen ñi, mais am na population yi nekk ci kaso bi bari na suñu mën a gracier. Te junni yooyu bu ñu ko defee itam day libéré ay place ñu kaso yi rek, parce que kaso yi ñu surpeuplé jéggi na dayo, ñëpp xam ne ko. Waaw.
Ma ngi noonu, am na ku ne ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Allo.
Allo waaw.
Yàgg naa ci ligne bi trop, mais li ngeen wax yëpp dëgg la, mais crédit moo bëri ma ne. Gars yi gaynde lu leen defar baax na, mais li ñu war yëpp nañ soxla Sénégal yi, borom kër yi ñu tojee, ñu amul fu ñu dëkk, ñu amul fu ñu fanaan. Li gën a ëpp importance pour lépp lépp nañ soxla jaam yi. Ci wàllum tële ñu di toj ñàgg foo dem ku nekk ñu am problème këram, ku tabax ñu daaneel sa kër. Kon nañ soxla Sénégal yi naan ay gaynde gaynde yi moom lu leen jox baax na, mais nañ def gaynde yi noonu nañ ko defal population Sénégal bi, nañ Macky Sall nga contrôler terrain yi, suuf si. Jóg daanu yi yëpp ñu ngi taxale, ku nekk yaa ngi taxale, yaa ngi bëgg dee ci famille ku jóg.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, ku baax. Waaw, ñoo ngi sant yàlla.
Naka coono yi?
Waaw, gërëm yàlla.
Wala Paate Diaw.
Waaw Paate, naka yi tey?
Ñu ngi doon waxtaan di ko rafetlu, li dugg bëriwul. Waaw, mujjee dugg daal mooy.
Waaw.
Alors talaata ji ma mujjee na duggee ñu te àllarba ja la commencé Sénégal commencé woon am seen histoire bi ñu doon am ci mois de mars ba. Sama waxam na ci amal na ci andi leen ci kilifa yi ñaan jàmm jàmm. Dama yaa ngi fàttali ko mu déet.
Waaw, li ngay wax dafa desee leer moo tax.
Ah, dafa desee leer.
Waaw, Jaw maa ngi dégg Jaw.
Ma ne.
Waaw.
Damay fa li may damay faral dama leen déglu toujours waaye li may dugg bëriwul. Waaw, waxtaan am na solo waaye lenn moo am.
Waaw.
Gaynde yi équipe bi liñ leen jox ci xaalis dafa bari de, ëpp na de, jaaduwul de.
Ah ok, waaw.
Waaw, ku bëgg a dégg dëgg parce que njàng maa ngi nii, xale yi fan yëpp jàngunu pour lan ñi leen di jàngal fay ñu leen am ay gàllankoor, suukar si ñu ngi nii ba yokkaat nañ ko ñaari fan ci ginnaaw. Yëf daal ku bëgg a dégg dëgg gu wér rek mooy liñ leen jox jaaduwul. Ay jàmbaar lañu nag, man mii ñi leen supporté kontaan ci ñoom ci laa bokk, kenn gënu maa kontaan, waaye nag dañu seet situation dëkk bi. Ku bëgg a wax dëgg rek te waxal yàlla rek mooy liñ leen jox ah dafa ëpp moom jaaduwul. Ko mu neex mën ngaa dugg naa non nanga mooy li ki wax rek Diop Italie. Li Diop wax Italie wax man nii moom laay wax. Ku mu neex dugg léegi su ma génnee ni Paate moom daa soxor daa ko bëgg naa, waaye liñ la jox jaaduwul de, du dëgg du yoon de. Waaw, gaynde yi moom nag amul ku kontaan lu ci ñoom ci Sénégal, waaye nag nañ seet lu raisonnable lu jaadu ñu jox leen ko, ay ndaanaan lañu. Waaye mais surtout maa jox Dakar fii terrain joxe jam ñaajo pour lan? Est-ce que Dakar am na yooyu terrain sax? Jaaduwul de. Waaw, ñii dañuy def li leen neex rek, li ñuy def xamuñu ci dara. Maa ngi jégalu.
Jërëjëf Paate Diaw. Allo, waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu sëñ bi di la siyaare.
Maa ngi lay fay, yàlla na yàlla fay nuyoo.
Amiin, di nuyu El Bachir. Li ñu bëggoon a participer rek mooy bon. Lions yi liñ leen jox de yéene nañ leen ko wax dëgg yàlla. Mais yaakaar naa mënoon nañ ko def rek à titre symbolique. Jox leen rek bon dara, par exemple même 50 millions yi mënoon nañ ci yem, parce que defe naa ñoom ñoo ñu nekk équipe nationale yëpp ci li ma yaakaar ne ñoom ñëpp ku ci bëgg kër ci Dakar ak foo ko bëgg ci Dakar, yaakaar naa ne war nga koo mën a ci quoi mën a am. Kon mënoon nañ rek à titre symbolique jox leen 50 millions yi yem fa, parce que nañ sóoraale ëllëg aussi beneen ñeneen mën nañ ñëw gagné li ñuy ci gagné wala ñu gagné lu ko gën a bari. Su boobaa nag daañu dem a dem joxe ba dootuñu am lu ñu joxe. Mais bu fekkee ni li ñu leen jox am nañ ko, ñoo ko moom, yéene nañ leen ko, nañ ko jël aussi. De toute façon bu ñu xañ kenn pour jox kenn ci def. Waaye buñ fàttee ku ci nekk fa nga nekk rek, fa nga mën a nekkee gaynde, fa nga mën a nekkee jàmbaar. Buñ fàttee suñu jàmbaar yi aussi, nañ fàttaliku ñeent ñi dee fële Casamance. Xëy na am na ci ñoo xam ne ci location lañ nekkoon, Am na si ñoo xam ni seeni soxna si diggante lañ nekk, bu ñu leen fàtte aussi. Wax dëgg yàlla, nañu xool ñoom itam ñooñu ñàkk seen bakkan, nañu fexe ba jiifal seen waa kër, ba jiifal seen njaboot. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ boobu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Salaamaaleykum Jili.
Waaw Babacar.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu wér a wér.
Yàlla na yàlla nangu siyaar.
Di siyaare El Basir nga bokkal liggéey ak ñi fi jot a jaar yëpp. Di siyaare Saalum Saalum, gëj naa kaa dégg nag, mbaa du dara rek.
Saalum Saalum fan yi dafa waajuram dafa génnoon àdduna.
Ah waaw, keroog kay dégg naa ko ba jaare woon ko. Waaw, yàlla ko yàlla yërëm te xare ko aljanna.
Allahumma amiin.
Naanam tay soldaar ak Jóob. Waaw, dégg de wax dëgg yàlla defal nañ ñu ndam nag. Ndax wax dëgg ndam li ñu defal moom kenn mu leen a fay. Waaye xaalis bi rek man xalaat naa ne doyoon na daal. Bu ko defee nag suuf si moom ñu bañ ko see boole, ndax xalaat naa ne suuf si moom buñ ko tuddee itam dañ leen di jox lii ba pare war ba te ko luubal ci leneen lu ci bokk. Loolu moo tax suuf si moom wax dëgg moom moo rafetlu ma ko daal, waroon na moo mën a yem ci xaalis bi ñu leen jox rek, ndax ñoom buñ leen joxul tamit ñoom seen xol sedd na, seen xol sedd na. Waaye terrain yi daal xalaat naa ne moom buñ ko mënoon nañ ko bañ a def daal, parce que buñ ko toppee ba ci biir gis ko coow sax commencé na ci coow li nga xamante ne nii suuf si nga xamante ne nii jël nañ ko ci Dakar, seeni borom ñu ngi commencé di xultu nanguwuñ. Waaw, mais nag gaynde yi moom wax dëgg yàlla moom ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Dem nag jéemoon naa dugg sax waaye mënuma noo dugg ndax dafa xatoon. Waaw, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax di kii daal ni ñu doxalee ni daal noonu la. Bu ko defee itam ñëpp booloo jàpp ko nekk benn te xam ne mbooloo rek mooy doole.
Dëgg la.
Ndax yàlla moom loolu la bëgg sax, bu ñëpp booloo daal dool benn, bu ko defee yàlla moom day andi xéewal rek. Waaye bu amee ay réeroo rek yàlla moom danaan ñii kat bu leen wàccelee xéewal duñ ko xam nuñ koy séddale. Kon nañ gën a rafetal daal. Waaw sëñ bi, am na benn xale bu nekk New York nag, ay sax kooku daal ñoo ngi ñaan Sénégalais yi yëpp nañ ko teeru bu am solo, buñ ko xeeb daal nañ ko teeru. Waaye dégg naa tey ji dina ñëw Sénégal. Kon nañ ko ñëpp teeru daal, bu ko defee xale yi nekk ci biti dinañ sawar pour ñëwaat ci réew mi.
Dëgg la.
Comme footballeur kat yooyu nekk ci biir terrain bi.
Dëgg la de.
Waaw, ñu ngi jégalu ñëpp di siyaare ñëpp nag, di ñaanal ñëpp ci jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Rawatina yéen.
Am na ku ne ci ligne bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Bawol Bawol.
Ñu ngi lay nuyu Jili.
Ñoo ngi lay fay.
Di nuyu suñu mbokk yooyu nekk bitim réew yëpp. Di ko teg ci loxo Babacar Ba. Xam naa ne ñoom ndam li ci ñëpp lay gën a neex, waaye ñi nekk bitim réew moom vraiment keroog ñoom ñëpp siggi nañu. Am ndam nga nekk ci réewu jàmbur. Yàlla dogal na sa dëkk nekk champion de Afrique. Vraiment kontaan nañ ñoom ñëpp. Yàlla na yàlla jàpp leen te yombal leen lu ñu andiwaat bokk nañu réew mi. Comme noonu mu wax rek, dañ di rafetal rek, parce que saa du rafet lu rafet rafet rek moo koy wecc. Jili, ñu del fii ci ginnaaw bi ñu siyaaree ñu ne ci yoonu Poroxaan bi yëpp. Ñaan yàlla yóbbu leen ci jàmm, delloo si leen ci jàmm. Ñu bëgg a dem it yàlla teg leen ci yoonu jàmm, ñu dem ak jàmm di ko jàmm. Jili, suñu état yi dañuy xaw a doy waar, parce que surtout état bi mbiram mépp dafa mel ni rek, ñu baal ma ci kàddu gi, sabar ak koo xelam neexut, doo xam fu muy commencé, doo xam fu muy yem. Parce que lii dafay nekk loo xamante ne am na loo xam ne doo ko ci waxee ñu am fuñ la féetale. Mais jili bët du yenu waaye xam na lu bopp attan. Réew mi am na fu mu fekk ñu nekk ci ay jafe-jafe, ñu ci ay crise, école bi am ay problème, baykat bi nga xamante ne yàlla dogal na amul sax écran bu mu seetaanee tey marché bi, donc yor gerteem amul fu mu ko jaayee, et cetera. Donc il faut que tam ñu xamee ne Sénégalais yi, benn Sénégalais nekkul ci kaw benn Sénégalais, maanaam lenn loo xamante ne tubaab beeg nasaraan bi da koo mën a yëkkati ba mu gën a kawe leneen la amul. Donc xale yi jàmbaar lañ, li ñu def rafet na, mais nag wax dëggante yàlla Mën nañoo def lu gën a yem loo xamante ne ku ko dégg di nga xamante ne lii kat jaadu na, te it ñoom dina xamante ne lii jaadu na, mais doy na waar. Leneen li ci des mooy nañ comme xas nañ ko wax seen làmmiñ, nañ ko respecté ba def ko, parce que man xam naa leen, ñoom wax gi moom du dara ci ñoom, du jili. Li ñuy wax moom xam ne wax giñ ko wax ñoom pour ñu toog wax ko ba pare toog bañ koo wax bañ ci jimati dara, du dara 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 ci ñoom.
Waaw.
Ñoom yooyu amul sax problème ci ñoom. Mais nag comme xas ko non ñaata yoon yi bi Sénégal yi génn ñu fii am problème mu ndox ay nangami weer ay fan, président du génn seen leen ne leen fekk weer wi di ñëw du ngeen ko fay, du ngeen fay ndox, weeroo dee fay nga wala fayoo.
Loolu ñeme nañ ko.
Mais Sénégal ñaata yoon la fay yooyu moom du ay wax, moom waxu Macky Sall ju àndu du ay wax. Mais nag comme daal def nañ ko, surtout nañ ne fexe ba buñ suufas jàmbur buñ ko laal di jox nit ñi ñu lu am problème. Parce que man bi ñu waxee jam ñaajo man amul problème, mais Dakar moom bi ma déggee ñu jox nañ leen fi mètre carré yu toll noonu, xaw na ma jaaxal fan lañ koy amee. Mais nañu fexe ba bu ñu lor kenn di jox kenn te nañ leen ko jox. Donc tam ñun Sénégal comme xas nañ ko joxe ba pare te mënatuñ ci dara, xas nañ ko wax sax la waaw du ma wax joxe, nañu muñ waaye daal lu ëllëgee ñu seet yoo xamante ne dina xaw a yem. Parce que réew mi dafa doy waar, parce que réew moo xam ne ji nit ñaa ngi toog jàngiwuñu, donc nga ne cadeau bañ la ñuy jox ñu ne bi biir coow li yokk nañu suukar, toll nañ ci suukar si nangam, donc extra yu baree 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 bare yoo xamante ne jëm nañ ci baykat bi barki démb la jógee mu amul fu mu jaayee gerteem. Donc itam ndam li rëy na, mais wax dëggante yàlla jël liñ leen jox daal, luñ leen jox mérito nañ ko, mais réew mi attan na ko wala attan nañ ko ci liñ ñuy wax ñoom foofu la ñuy waxee. Kon dama jàpp nag ne ci ñoom li ñu wax su dee dëgg mooy réew mi attanu ko, kon man nañ leen a jox lu yem. Ñoo ngi ñaan nag ci yàlla yóbbu leen coupe du monde ak jàmm, ñu andi ay résultats xamante ne benn Sénégalais iñaane wu leen ko, parce que Sénégalais bu yor milliard tey mën nga leen koo jox. Mais nag lu ñëpp bokk dañuy wax ne ab nen su ko nit ñëpp bokkee duñ ko omelette, duñ ko baxal, dañ koy mayonnaise, kenn ku ne sëpp ji. Kon réew mi dañoo toll ci kenn ku ne sëpp, parce que fii ne dañoo nekk ci ay jaxasoo.
Dëgg la.
Wasalaam.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jëli.
Waaw maaram, naka yite?
Lay nuyu.
Maa ngi lay fay, macha allah.
Di nuyu auditeurs yi déglu rajo bi yëpp. Di nuyu gars yi fi jàll.
Macha allah.
Ñoom ñëpp, Babacar ak Diop ak madame Fall, ñoom ñëpp daal. Waaw, Sénégal nag xam naa daa xaw a naqare waxe.
Wallaay.
Mais dëkk bi wax dëgg yàlla li fi xew doy na waar. Di nuyu Bawol Bawol. Bon, parce que liñ leen jox, bon, ñëpp yéene nañ leen ko. Mais man li ma ci gën a sax jaaxal mooy affaire daf nañ dafa dañ noon buñ ci dugal politique, mais politique moom mi ngi ci biir. Parce que gis nga équipe bu beach soccer bi, ñaata coupe d'Afrique lañ ci gagné, ñaata coupe d'Afrique ñu leen di ñàkkal fayda. Ba seen dernière fois bi lañ leen doog a recevoir palais, jox leen xaw ma kenn ku ne xaw ma je ne sais pas 8 millions, 10 millions, xaw ma 5 millions. Defe naa man jàppatuma exactement li leen jox. Te gagné nañ ko fi trois fois wala quatre fois. Dem fi mondial chaque année, chaque 2 ans xaw ma buñ koy organiser dañuy dem mondial, dañuy dem ba quart de finale sax bu yàggul bi. Mais dafa mel ni football bi xam naa ak mbooloo mi ak aura bi ma àndal moo tax moom ñu jël ko politique ko lu ne ñu dugal ko ci. Moo tax sax nit ñi gën a am lu leen ci metti, parce que boo xoolee ko Sadio Mané muy jël di xaalisam di defar ay hôpitaux, di defar ay lycée, di defar ay juma, boobu xam nga ne ay 50 millions moom du mën a soxlawu ko, mais buñ ko joxoon dem du ko wàññi sax, parce que ñoom liñ ñoom gagné nañ ba pare, ñoom dañ ci gagné lu bëree bëri. Même joueurs yi nga xam ne dañu nekkoon remplaçant sax seen club bu ñu fa demee dootuñu ko nekk, dañ leen jox benn statut. Te itam da ci am ñoo xam ne dañ ci am yeneen contrat. Kon loolu gagné nañ ko. Ñoom jàpp naa sax joueurs yi ñoom du xaalis la ñuy wut si, mais seen palmarès ak loo xam ni bu bégal peuple bi, loolu lañ ci gën a wut sax. Ñoom xaalis moom am nañ ko ba pare, ñëpp bokk. Am na nag moom ñoo xam ne moom xëy na soxla nañ ko, ñu ci mel ni ay ñoom Pape Gueye ak ñoom Bamba Dieng, ñooñu noonu, Pape Makhtar Sarr, ñooñu xëy na soxla ak gardien bi nekk Casa Sports. Waaw, loolu parce que man dama jaaxle naa trop trop ci réew mi, parce que boo xoolee stade yooyu noonu am na ay supporters, muy Allez Casa, muy supporter comme xaw ma lan de organisation des supporters bi waa ji di Issa Laye, ñooñu noonu boo xoolee ji bi un mois ñu nga fa nekk fa. Lan lañ yore woon seen njaboot? Ah, un mois ñu topp gaynde yi di supporter, toog ci kaw tribune yi, nekk ci hôtel yoo xam ni xëy na ay moyens la, parce que ñoom bu dee joueurs yi hôtel Cinquième étoile la ñuy dugg ñoom la yàlla xam doy na. Léegi say man dama doon wax ñoom bu ñu joxee joueur loolu pare. Comme dañuy joxe rek. Supporters yi wax dëgg yàlla war na leen mën a woo. Jox leen kenn ku ne bu leen di benn 5 millions sax ñu dem am bu leen ay boruñ bàyyi woon seen kër wala ay affaire ñu mën koo lijjanti régler ko fa parce que un mois dafa yàgg.
Dëgg la.
Te gaw ma ne dinañ ko def parce que ñoom joueur rek lañ teg bët. Waaw, te joueur yi wax dëgg yàlla am nañu xaalis, moom xaalis andiwu leen fi. Loolu daal bëggoon naa Macky Sall bàyyi ko xel, yëpp xel supporters yi am nañu joueurs yi parce que bu ñuy wax coupe supporters ñoo leen dimbali. Buñ tolloo ci yenn situation yi supporters yi ñoo leen di galvaniser ba ñu mën a yokkaat seen kii ba mën a dem fenn fi. Kon buñ leen joxee wax dëgg yàlla war na leen jox. Man sax bëggoon naa jox bi ñu boole ci ñun ñi di wax sax di féliciter Aliou Cissé jàpp ñun sénégalais yi kenn ku ne waroon na mën a jox boog 5 millions dugal la ko parce que comme dañuy séddale rek. Réew mi am na xaalis, ah nañ jox ñëpp rek parce que yaa ngi dégg bërki dem ñee la suukar yokku na, temps yee mburu yokku na, dëkk bi metti, ñoom xamum fi ñuy jëlee xaalis. Man maa ngi wax sama benn waaye tey mu ne ma Sénégal am na xaalis parce que am nañu pétrole, am nañu gaz, am nañu nang. Ma ne kon nag comme am nañu xaalis dañoo war a woo sénégalais bu ne ñu envoyé la sa portable ne la envoyé la benn 2 millions wala 3 millions, kon kenn dootul wax. Waaw, man daal laa doon préconiser. Jërëjëf def ji.
Waaw, comme président, comme Maram moom nee na président Macky Sall dafa yor xaalis di joxe na si boole supporters yi, waaw, ndax ñoom tim ci lañ bokk. Mais Bachir, gis nga Sénégal am na ñoo xam ne gaynde yi def nañ lu rëy de, mérité nañ tamit lu ëpp lii. Waaye tamit gis nga Sénégal am na ñoo xam ne def nañ jaloore ci réew mi, mérité ku leen wax merci te kenn waxu leen merci. Am na ñoo xam ne def nañ lu tolloog li gaynde yi def, mérito merci te kenn waxu leen merci. Te équité loo mën di gis tolloole daf ci am solo. Ndax équipe nationale bi nag bégloo nañu réew mi, yóbbu nañ turu Sénégal fu ne ci àdduna bi fi mu ne nii. Ku ne di waxtaanee Sénégal, ñëpp noyyiwaat. Waaye taxawal sa réew, taxawal sa réew rek la. Ñii nga xamante ni tey ñooy armée bi. Mais fii am na ñu fi jël ay fetal dugal leen ci avion dem guerre yi. Am na ñoo xam ne dañ see def ay militaires invalides, ñii seen tànk dem, ñii seen loxo dem. Mais amul benn taxawaay bu leen état bi taxaw. Mais ñooñu gaynde yi gënuñ leen a mérité ay reconnaissance. Ñooñu mérité nañ wax dëgg yàlla reconnaissance nag. Te bis bu yàlla sàkk nga dégg fi médecin invalide ñuy marche ak seen pension yoo xam ne yu kenn xamul la. Mais militaire bi jóg ku fi fii nag, képp ku fi am mag wala papa wala jarbaat wala rakk ñu ne yóbbu nañ ko guerre yi, sa xel du dal. Fii jigéen bu fi sa borom kër guerre yi doo tëdd tëdd yu normal, doo lekk-lekk gu normal, ci stress ngay dund. Buñ ne la sa jëkkër dee na fa du la bett. Mais bu yàlla dogalee sa jëkkër ñëw àndaale gaañu gaañu, ñooñu état war naa dawal si ñoom reconnaissance. Mais ñooñu bu dee terrain rek war nañ leen a mën a jox terrain. Dañoo demoon ñafee ji li seen réew comme ni ñoom Sadio Mané demoon, ndax lii nag xeetu fola fo amaana fo bu am njariñ. Mais ñoom bu ñu demee ci hôtel yu luxe la ñuy nekk ci condition ñu leen di jox ay prime, teg leen ci condition yu normal la normal. Waaye bu passé équipe ay beach soccer ak yooyu nga xam ne ñoom tamit indi nañu jaloore te amuñ ci ñoom benn reconnaissance te du yoon. Waaye waxuma ñooñu rek, fii am na fi médecin yoo xam ne bi coronavirus bi ñëwee dañoo ñëw tayle seen bakkan songu mbir mi. Mais ñooñu am na ñoo xam ne ba léegi ameel nañ leen xaalis, kenn état bi ameel leen sa ay arrière, kenn joxu leen ko. Fan yee jàll def nañ fi conférence de presse. Mais ñooñu kan moo leen gën a nekk ay patriote? Mais dañ doon ñafe ngir seen réew, tayle seen bakkan. Ñee moom dañoo demoon ngir jongante muy football bu neex, xam ne man boo ma fa dugaloon sax man ma jéem a ñafe. Yaa ngi may dégg? Noonu la demee rek de. Mais ñii, mais mbir yi ñoo bokkul. Kii dafa dem xeexali réewam ci coronavirus bi, bakkanam xaj sa. Kii dugg ci avion dem guerre ngir réewam, bakkanam xaj sa. Mais ñi ñu téye ci àllu Casamance bi nag, est-ce que seen jabar yaa ngi nelaw ba yandoor? Wala seen mag yeeg seen yaay yeeg seen baay yi nelawuñ ba yandoor de? Ma ngi noonu. Mais ñooñu état bu Sénégal amul benn reconnaissance bu mu def ak anciens militaires yi ak ba léegi militaires yi ñoo gën a nekk ci ak tumuranke. Waaw, man nag liñ jox équipe nationale bi, mais bu ñu leen joxul terrain yi tamit ñoom ñii ñoo koy ngar daajoo di.
Amaana 50 millions yi, Sadio Mané boo ko joxee 50 millions du da ko fi bàyyi. Boo ko joxee Kalidou Koulibaly, fi la koy bàyyi ci réew mi. Am nay mbokk ñoo ngay tabax ay hôpitaux nangam ak naam, ndax ñoo ëpp njariñ ñii fi nekk sax. Ndax fii ban ministre nga fi gis ñu la tabax na hôpital wala tabax na université wala école ci xaalisu boppam? Mais Sadio Mané nga koy dégg ak ay Papiss Cissé ak nangam ak nangam. Xam nga ñooñu boo leen joxee xaalis bi mooy am leen xaalis bi, dem leen ngeen séddalewaat ko Sénégalais yi. Ah, leen daal xam naa ko, ku leen joxul xaalis bi daal ñii ñoo koy séddoo wala ñu campagne ko législative yi. Ku leen bàyyi woon 50 millions yii, législative yi di ñëw dañ ko fiy campagne. Ndax suufu aéroport si nag, lébu yi ñoo ngi doon kaas, lébu yi ñoo ngi doon kaas. Anam lébu bis bu ñu fi toogee naan anam xaw ma lan suuf, tudd suuf di tudd gaynde yi mën naa ñàkk. Tudd suufu lébu si daal di wala suufu jaamu di tudd gaynde yi di yàq seen der mën naa ñàkk. Jam ñaajo nag Macky Sall comme moom bëgg naa forcer nit ñi jam ñaajo par force, bëgg faa defal publicité boppam, na fa jël gaynde yóbbu leen fa tabax fa cité xaw ma lan de la tanière. 50 millions yi nag gaynde yi mérito nañ ko. Waaye li leer daal mooy reconnaissance boobu président Macky Sall am, war na koo mën a am si jàngalekat yi, war ko mën a am si médecin yi, war ko mën a am si soldat yi, war ko mën a am si police, war ko mën a am ci gendarmerie. Ndax kenn dund tumuranke ñoom tam la ñuy dund. Keroog gis nga xew yi, gendarme yi si suba gi lañ fa xëy ba 2 heures 3 heures du matin lekkuñu, xiif di leen waaj a rey. Ñooñu koo si waxtaanal nga xam ne jafe-jafe lañ nekk, mais ñooñu ñaata lañ nekk di def ay patrouille, xam ne seen bakkan xaj na si. Mais mbir yee bokk rek, mais ñooñu mérité nañ reconnaissance comme ni ko gaynde yi mérito. Waaw, ma ngi noonu. Kon président Macky Sall nag bàyyil xel ñooñu, ndax fii am na fi ay jabaru ay mbokki soldaar yoo xam ne dañuy dem ba mujj leen génne. Waaw, soldaar na, ndax fi ne nii ñii gis nga militaire invalide yi, gis nga militaire invalide yi, gis nga ni ñu leen seetaanee. Xam nga lan moo tax baaxul ci réew? Li tax baaxul ci réew mooy étudiants yi bu ñu seetaanee médecin invalide yi wala sénégalais lambda bi bëggoon a dem armée, danaan ndeke man sama réew reconnaissant wul, ndax ñii ma jiitu, ñii xeexal réew mi, ñoom lañ def nii. Kooku dootu amati xol bu neex pour dem, te loolu c'est très dangereux. Communication bu baaxul la, maanaam suufeel ñu doon xeex jamono ji ñuy nelaw, sama classe gi nelaw ba yandoor. Xam nga réew mi nag ñun dañoo jàpp ne li xew ci réew mi rek moo xew. Déedéet, am na lu bari loo xew ci réew mi loo xam ne yëguñu ko, loo xam ne xew na ci réew mi te yëguñ ne xew na ci réew mi, wala ñu bëggoon a songu réew mi te song googu mujjul am, ndax ñi nga xam ne ñooy sunu mbokk soldaar yi. Ñooñu vraiment mérite nañ ñoom tim, ndax fi ne boo xoolee 4 avril lañ naan waaw soldaar yi nangam ak nangam, jekkaat jekk bàyyi leen ñuy dund tumuranke. Kenn gënu leen a mérito ñoom tim ay terrain. Sénégal nag boo fi waxee li fi maanaam fay wax ñu ne dafa soxot ak dafa nangam ak dafa nangam. Gaynde yi lépp lañ leen yéene. Peuple sénégalais bi toppoon seen ginnaaw ñoom tim mérito nañ lu ne, comme ni ko madame Fall waxe sànq. Mais ñun ñu ñuy porox ndoll du ñu yokkal suukar. Ah, ma ne Macky Sall jaaxal na ma nag. Yow nit ñi béggee nga ñu yokkal suukar. Xam nga Bachir, loolu mooy problème bi. Macky Sall nag pour mu décorer sénégalais yi, il faut mu wàññi dund gi, wàññi courant bi, wàññi location bi, ba pare détournement yi ñu bàyyi ko, yorin wu setul wi ñu bàyyi ko. Loolu moom bu ñu ko defee Sénégal yi danañ bég si ñoom.